Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey mu nekk vote législatif yi nga xamante ne ci la ñuy fal ñi nga xamante ne ñooy député yi. Njiit nag, buñ ko falee, dafa war a def la tax ñu fal ko, ndax buñ la falee, faluñu la rek pour nga dugg ci sa 4x4, tent sa oto, ah, doo génn xam li askan wi di dund. Yéen laay wax, yéen député yi, bu ñu leen falatee, na ngeen di génn di xool li askan wi di dund, ngeen di ci taxaw di ko faj. Ndax ku ci nekk bu vote jotee da ngay bëgg ñu voteel la. Ku ci nekk ngeen koy woo naan kaan boo amee carte d'identité demal voteel ma, tey la vote yi. Ku nekk ñu lay woo, ñëwal voté, waaw, tey la vote yi, boo amee carte d'identité ñëwal voteel ma. Buñ la voté, la tax ñuy voteel la da nga koy def, waaye dugg ci sa 4x4, tent say verre, di ngandeel costume ak di rëyal biir taxul ñu fal la. Dangay wàcc ci terrain bi, sol say tik-tik wala nga sol say carax, di xool li askan wi dugg dund, nga di ci taxaw di ko faj. Loolu moo tax ñu leen di fal. Waaye fal la, yow doo taxaw ci li askan wi bëgg. Yéen bàyyi leen loolu yéen tamit. Ah, buñ la falee da ngaa war a taxaw ci li askan wi bëgg. Waaye fal la nga dugg ci sa 4x4, climatisé ko ba mu kii ñaari boo buñ la falee 2 weer ngay am rek sa biir bi commencé rëy, parce que lan? Xaalisu riba yi ngeen di lekk. Bàyyi leen loolu yéen tamit. Ah, tey samay chronique ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.